Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.
Internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas leen dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi tey mercredi di 12 octobre 2022. Dañ koy tàmbaleeg yéenekaay bii di Tribune. Ñoom nag, Ousmane Sonko lañ fësal seen xëtu njëkk ci mbir moom nga xam ne moo nekk ci diggam ak Adji Sarr. Ñu ne nag kii di àttekat bi léegi ñu woolu ko ngir daal kon déglu ko ci loolu ñuy wax audition dans le fond. L'As yéenekaay dafa ñëw ci La Poste ak jafe-jafe yi nga xam ne fi mu nekk nii am na ko. Ñu ne nag boo moywul ci suux la jëm. Walf Quotidien ñëwaat ci li nga xam ne kon nguur gi daal ñu ngi cay liggéey pour wàññi li nga xam ne moom mooy njëgu lii di loyer bi. Ñu ne nag boo moywul daal état bi mbirum jaay doole kon lañ si bëgg a doxal. L'Info yéenekaay ñëwaat ba léegi ci Aminata Touré ak proposition de loi boobu nga xam ne def na ko ngir daal ñu bañ a tabbati ci institution yi koo xam ne mbokk président de la République la. Ñu ne nag proposition de loi boobu am na lu bëri loo xam ne kon mën na kaa gàllankoor. Libération yéenekaay ñëwaat ci mbir mu doy waar moo xam ne dafa am fële ci dëkk bi ñuy wax Jagale. Ñu ne nag ay defkatu ñaawteef daal ñoom ñoo fa songu ay ab kër kon ba sax jot fa faat ki nga xam ne kon moom mooy benn xale bu góor. Ñëwaat nañ itam ci mbirum defaraat boobu nga xam ne moom lañ war a defaraat hôpital Aristide Le Dantec. Ñu ne ak ana naka état bu Sénégal defee mbir mi marché yaama neex jox ko kii di kentam. Réew mi Quotidien fësal seen xët wu njëkk ñeenti agent yu Senelec ñu ne yoo xam ne dañu leen nax ba lekk seen 9 millions ci mbir moo xam ne kon ay mbirum suuf la. Ñëwaat nañ itam ci La Poste ak grève ba fa amoon liggéeykat ya ak it nañ leen tasaare ak i gaz lacrymogène. L'évidence yéene kaay dikkaat ba léegi ci jafe-jafe yoo nga xam ne moo am foofu ci La Poste. Ñu ne nag ndax kii di njiit la di Abdoulaye Bibi Baldé dañ ko war a dàqam déet. Ñëwaat nañ ba léegi ci agression yi nga xam ne ak def ñaawteef ya ak sàcc ya nga xam ne bëri na lool ci dëkk bi, yenn saa sax ñu ci rey ay nit. Ñu ne fi mu nekk nii nag loolu tere naa nelaw ñii di Sénégalais yi. Dakar Times ñëwaat ci dagg bi ñuy dagg ay garab ci àllu Afrique yi. Ñu ne nag loolu mun na jur ñàkkum kaaraange bu rëy ci lii di continent bi. Stade yéen kaay ñëwaat ci Ligue des champions bésub tey bi. Ñu ne nag suñu gaynde gii di Sadio Mané ñu ngi koy xaar bu baax a baax. Ñëwaat nañ itam ci Kalidou Koulibaly ak Chelsea mi nga xam ne kon ñu ne wane nañ seen mënin seen diggante ak ñii di AC Milan. Sunu lamb fësal ci xëtam bu njëkk face à face bi nga xam ne am na ci diggante kii di Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2 fële ca Sorano. Ñu ne nag mbir ma tàngoon na lool te neexoon na lool. Le Quotidien ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy Aminata Touré ak projet de loi boobu nag. Ñu ne nag boo maywul moom ñi nga xam ne ñoom ñooy waa PDS duñ ko jàppale. Li ko waral nag moom mooy mbirum CREI yi boobu nga xam ne ca la ñu yóbbu woon kaso kii di Karim Wade. Le Témoin yéene kay ñëwaat ci utu bi ñu war a utu Aminata Mbengue Ndiaye ci bopp Parti socialiste. Ñu ne nag ab xeexoo daal ak kujje gu métti ñu ngi koy xaar ci diggante kii di Serigne Mbaye Thiam ak Alioune Ndoye. Bés bi Le Jour fësal ci xëtam bu njëkk ab rapport bi nga xam ne kon moom lañ amal ci waxtaan yooyu ñu doon waxtaan ngir xool nu ñuy wàññee daal dund yu cher yi. Oxfam nag da caa gis daal mbirum troisième mandat bu cay xeeñ. Sud Quotidien fësal seen xët wu njëkk projet d'amnistie boobu nga xam ne ñu ngi koy wax ñeel Karim Wade ak Khalifa Sall. Ñu ne loolu nag ëmb na as lees waxul. Les Échos yéene kaay ñëwaat ci faatuku François Mancabou. Ñu ne nag kii di procureur ubbi na ca ab information judiciaire. Vox Pop fësal seen xët wu njëkk Omar Sow mi conseiller spécial bu président Macky Sall. Moom nag dafa àddu jëmale ci livre boobu nga xam ne professeur Amadou Ka bind na ko te dippee ko L'alphabet d'une mal présidence, les 26 péchés de Macky Sall. Moom nag nee na livre boobu daal ay kàcc la ca gis. Ñëwaat nañ itam ci Aminata Touré ak projet de loi bi ak nag ñu bëri ñoo xam ne fi mu nekk nii Ñu ngi koy ŋàññi. L'Observateur fësal seen xët wu njëkk Oumar Youm di njiital groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar ak artu yi nga xam ne amal na ko jëmale ci Mimi Touré. Ca geneen wet ga nag, kii di Abdoul Mbaye moom mu ngay jàppale kii di Aminata Touré. Enquête yéen kaay ba léegi ci projet de loi bu Aminata Touré boobu la dikkaat. Mu ne nag fi mu nekk nii ñu bëree koy ŋàññi, bokk na ca Elimane Kane bu Legs Africa, wante itam kii di Moundiaye Cissé bu ONG 3D. Le Soleil yéen kay ñëwaat ci waxtaan yooyu nga xam ne ñu ngi koy amal ngir xool nan la ñu mën a xeexeek njëg yu métti yi ngir gën a mën a yombal kon lii di dund bi. Mu ne nag ñii di commission ya kon fësal nañ proposition ya nga xam ne def nañ ko ca. Direct News fësal seen xët wu njëkk, ñu ne réew mi nag fi mu nekk nii daa mel ni foo laal am na ay jafe-jafe: université, napp gi, mbéy mi, càmm gi, poste de santé yi, collectivité yi. Nee nañ daal daa mel ni fépp ay métti fi mu nekk nii. Lii la ñu noté ci li gën a fës ci xëtu njëkku yéen kaay di leen jox daje ëllëg. Jaa ngeen.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.
Ana lan ngeen doon wuti ca Makka? Muy jàllaaba, muy cuuraay, muy bépp accessoire buy jógee Makka. Ana lu ngeen di wuti Makka? Lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram, am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda. Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleurus, angle Paul Holle. Muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo, muy li nga xam ni moom moo di cuuraay, muy zamzam, muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada, lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg, ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleurus, angle Paul Holle. Da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP, muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Màkkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. Jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi, mbaxane yaa nga fa, parfum oud yaa nga fa, sijaada yu baax yaa nga fa, kaamin yaa nga fa, lépp looy soxla te muy jugee Màkk te muy jugee Dubaay, ñëwal fii nga xam ne moom moo di Saloum Jidda, 48 rue Fleurus, angle Paul Holle, marché Sandaga, Dakar. Bazin yu baax sax am nañ ko, bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda, rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Màkk yii miel. Jëlal gaaw 77 356 32 32, 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.